Xam nga ne loolu moom am na. Donc loolu amoon na, ñu di ko def, di saaga nit ñi publiquement, di leen traîner dans la boue publiquement. Il y a des gens qui n'ont jamais condamné ça. Ñooñu tey, ils n'ont aucune crédibilité di taxaw nan nañ bàyyi saaga. Ña bañoon saaga démb mën nañoo taxaw ne ren bu ñu saaga bu mu am. Mais ña waafoon ca saaga yi moom nañ continuer waaf.
Waaw, pour terminer, mais jàll ci Pathé Thiombane, autorité tamit jël nañ seen matuwaay, ñu ngi ci li leen war, ndax xibaar yi ñi am sax ma gën cee dolli li ma junj sànq te Pa Moussa am lu mu ci wax. Waaye li gën a am solo fi mu ne nii ci xibaar gi mooy il est introuvable depuis le lundi 5 mai 2025, moom Azoura Fall, et localisé nañ ko ci département Nioro. Et ci source yi nga xamante ni am nañ ko, police ak gendarmerie ñoom ñoo lancé wu ci poursuite. Et ci cadre googu, gendarme brigade de recherche bu Kaolack ñu appuyer leen seeni collègue brigade territoriale bu Nioro, ñoom ñoo effectué descente inopinée, maanaam foofu ca.
Ma ne il manque de courage.
Le militant de Pastef, ñu koy fàttali moom Assane Gueye, quitté na nag la localité 2 heures avant l'arrivée des forces de défense.
Ma ne Azoura manque de courage.
Xibaar yi nga xamante ni am na.
Azoura manque de courage. Ni mu amee woon fit taxaw ci kanamu caméra saaga, na am fitu dem wuyu ji. C'est ça la vérité.
Pathé Thiombane, pour terminer.
Non, yaa Moussa moom, wax dëgg Yàlla, man boo nit bu may poser question sax di ma laaj ay injure publique, moom man dama si bind papier sax. C'est-à-dire, gis nga yaa Moussa, on fait la politique avec la tête. Maanaam politique, c'est des débats d'idées. Politique, boo d'accordul ak li Macky Sall def, maanaam da ngay indi yow say idée, say argument ak say exemple, wan ne man lii d'accord ma si. Boo d'accordul lu régime bi di def, da ngay indi say idée, argument, exemple, wan ne régime bi lu ñu teg man d'accord ma si.
C'est la force des arguments et non l'argument de la force.
Politique, saaga amu si place. Espace public, wax bu ñaaw sax amu si place. C'est-à-dire ñun, sama papier bi ma bind, wax naa ko. Yaa Moussa, da ngay xool actuellement au Sénégal, amul benn entente cordiale. Maanaam ñun dañ dem ba nga xam dañ jàppee suñu bopp sax ay noon, te duñu ay noon. C'est-à-dire ñun ñëpp dañ bëgg a defar réew mi. Peut-être yoon bu ñu bëgg a jaar.
Loolu nag Pastef Pastef ko fi.
moo bokkul. Non, grand bi, yow xam nga Ousmane grand bi.
Pastef ko fi indi.
Mais grand bi, attends, attends.
Non, Pastef ko ay 72 heures rek, ay yu ma xamul ak yéen a ko fi indi.
waaw, même ma continuer ba pare. Waaw grand, même ma continuer.
Yéen a ko fi indi.
Xam nga tey.
Yéen ba ngeen duggee ci espace politique bi ba léegi, nañ waxante dëgg.
Waaw.
Du ñëpp nag, du ñëpp. Parce que yow xam nga doo saaga. Je te connais, xam naa ne tu es un garçon très poli. Bu da ay argument ngay défendre, franchement. Mais ci biir Pastef am na ñoo xam ne saaga, dañoo saaga, saaga, saaga ba ngeen falu. C'est ça la vérité.
Yaa Moussa, du benn yoon, du ñaari yoon. Ousmane Sonko taxaw na fi mu ne képp kuy saaga man bokkoo ci man.
Te moom mu saaga.
Nañu waxante dëgg.
Te moom mu saaga.
Sonko daa saaga yow it.
Kan la saaga?
Gatsa gatsa du saaga.
Déedéet, déedéet, yaa Moussa, yaa Moussa, yaa Moussa.
Gatsa gatsa du saaga.
Yaa Moussa ya.
Loolu est-ce que jekk na tey nga toog tey génnee moo boo xam ne bu ko un xalif général déggee nga rus?
Yaa Moussa. Yaa Moussa, Yaa Moussa.
Non, dañu waxante dëgg.
Yaa Moussa.
Yow ñeme ngaa wax loolu yow?
Man ñeme naa.
Yaa Moussa,
Nga wax ko ay kilifa di ko dégg.
Yaa Moussa, Grand bi, loolu moom du saaga.
ay kilifa di dégg moo boobu.
Baat boobu.
Mais grand, même ma continuer sama développement, c'est-à-dire li ma la doon wax sànq.
Kon baax na.
C'est-à-dire ñun dañ dem ba nga xam ne waaw, dañ dem ba nga xam ne
Vous êtes libre de votre appréciation.
Parce que man li ma mënta comprendre.
Waaw.
Seen kilifa yi saagawuñu wala déggul nañ ci yenn wax yi. Alors yéen militants yi wala yéen ñi ànd ak ñoom ngeen di sañ a wax yenn
Ay kilifa yi saaga nañu waaye.
Mais non, xam nga yaa Moussa dafa am benn affaire.
Kilifa yi saaga nañu.
Yaa Moussa.
Kilifa yi saaga nañu.
Yaa Moussa.
Jomaay da nga ko dégg.
Ma ne kilifa yi saaga nañu.
Waaw, yaa Moussa, xaa ma développé.
Man maa la wax.
Yaa Moussa, xaa ma développé.
Loin de les défendre, parce
Ma ne kilifa yi saaga nañu.
Wala ñàkk bañ ànd ak ñoom.
Kilifa saaga na, saaga weesuwul, saaga weesuwul nga ne les magistrats nga am loo wax ci ñoom ba ñu jàpp la tëj, saaga la.
Yaa Moussa, yaa Moussa.
Saaga du affaire wu jaar ci yaay ndey ak baay de.
Yaa Moussa, yaa Moussa, xam nga dama Yaa Moussa, da ngay gis par exemple benn kilifa ku mag, bëgguma tudd sëriñ si quoi, benn kilifa bu mag.
C'est important. Voilà. Y a insulte et y a injure.
Am ay taalibe.
Y a insulte, y a injure.
Yaa ngi comprendre, yaa Moussa, benn kilifa bu mag, Kilifa boo xam ne dafa yegg si Yàlla.
important.
Y a propos outrageant aussi.
Yaa Moussa.
Jeexal lay wax.
Yaa Moussa, kilifa bu mag bu yegg si Yàlla am ay taalibe, mais taalibeem yëpp, mais da si am ñoo xam dañuy doy waar mel ni man. Te pourtant si njabootam la ñuy bokk.
Waaw.
Ngay layal
Yàlla su déedéet, layalu ma ko. Attends, dama ne la Yàlla suñu borom.
Parce que li ngay wax ni lu ñëpp xam.
Non, waaw, moom laa lay expliquer.
Waaye léegi kon nag mayal opposition bi, mayal opposition bi.
Mais xaaral.
Léegi mayal opposition bi seen njaboot am ñuy saaga.
Léegi xaaral.
Ñoom tamit.
Yaa Moussa, dama la
Ah déedéet, non, bu fekkee da nga ko bëgg a jàpp ci affaire sama njaboot am na ñuy saaga. Opposition bi bu ñu saaga pouvoir bi, nañ jàpp ne ci njaboot gu dëng gi la.
Les partis dogguñu la.
Non, Waaw, c'est-à-dire yéen
loolu mënul nekk. Principe boo koy condamné, da koy condamné, reste dans les principes.
c'est-à-dire Mais grand, man dama si bind papier.
Non,
dama si bind papier pour wax la ne dama dénoncer loolu fu mu munti bokk. Man waxuma la saaga de, man saaga sax dafa rëy. Man yenn mooy su ma gisee nit ñi génnee ko espace public, damay tiit, surtout si mag. Man su ma gisee yenn débat yi, nit génnee yenn mooy, damay tiit.
Loolu Pastef moo fi indi loolu.
Grand bi, loolu du ma si d'accord ak yow. Xam nga du ma si d'accord.
Moo fi indi loolu.
Du ñëpp. C'est-à-dire
waxuma ñëpp. Dama ne Pastef moo fi indi saaga dans l'espace public, def ko comme arme politique. Foofu lay waxee. Dérive yàgg na am en politique, mais ñu ko jël ko relever ko au terme en au statut d'arme politique. Injure ak insulte ci ak Pastef la commencé Sénégal, nañu waxante dëgg rek.
Léegi daal li may tëjee si kàddu googu. Injure publique, wax bu ñaaw si public ak parti bu mu munti jógee, man dama koy condamner parce que loolu amul place, loolu amul place maanaam si espace public. Ñun duñ ay noon. Sama papier boobu ma bind sax, ni ma ko commencé, dama ne je suis un Sénégalais avant d'être un Pastefien, un.
Mais yow, bu ñuy saaga régime ba, loo doon wax?
Ban régime?
Mosoo ci d'accord.
Mosuma d'accord si saaga.
Mosoo d'accord si saaga. Kon nag yow am nga droit taxaw tey.
Fu munti bokk.
Waaw, déglu ma rek. Tey am nga droit taxaw ne saaga ànduma ci parce que àndoo ci woon démb.
Déggul sama papier bi, gisoo lu ma si bind? Je suis sénégalais avant d'être un.
Jeex na.
C'est-à-dire loolu laa bëgg a wax, dama la ne ñun suñu biir, ñun duñu ay noon, mais pourtant mën nañ mën a waxtaan ci espace public. D'accord uma ak kii lu mu def wala da, mais benn affaire aussi dafa am. Xam nga, kii dafa wax benn affaire bu am solo. Xam nga, am na ñoo xam ne tam, grand bi, da ngay nangu benn affaire. Am ñoom dañu dund ay séquelles yoo xam ne yi des si ñoom. Loolu.
C'est pas un prétexte.
Déedéet, loolu du prétexte, mais loolu dafa am lu muy peser si yow.
C'est pas un prétexte.
Mais loolu foog nga nangu ko, grand bi.
C'est pas un prétexte. Yow xanaa xamoo wax nit ki sàcc la te kenn condamné wu ko, injure la.
C'est-à-dire koo xam ne Mais attention.
Non, dama ne nga ne nit ki sàcc la.
Waaw, mais léegi dafa.
Ñaata yoon la moo sàcc génn seen gémmiñ waa yéen waa Pastef?
Mais ñaata yoon?
Ci ñoo xam ne kenn condamné gul.
Waa léegi grand bi, ñaata yoon la Ousmane Sonko, gars yi tuumaal ko viol, ñëpp waa APR na dañ ko moo violé.
Non, kenn Déedéet, kenn
Déedéet, waa APR ñëpp loolu lañ doon wax si plateau yi.
Ku ko wax da ngaa wax lu ne xamul.
Ñëpp loolu lañ doon wax.
Déedéet, dafa déedéet, déedéet, déedéet.
Te pourtant
Waxtu bi dab.
Déedéet, déedéet.
Te pourtant APR.
Non, non, non,
Waaw, may leen ma nag, xanaa du ngeen ma may nag.
Waaw, léegi xaar.
Non, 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 Ça se passe pas comme ça.
Dama leen ñaan.
Les grand bi, les grand.
Débat bi yemul tey.
Waaw.
Samedi prochain Carrefour, chaque week, chaque samedi la. Donc di leen baalu, di baalu cuun, wax dëgg yàlla waxtu weenu dab. Yow mi ci régie bi yore coordination bi, donc di la jaajëfal ci ànd ak topp ki Badji ak mboolem ñi ñu doon seetaan, di leen baaluwaat ak encore une fois, waxtu weenu dab. Donc nous vous donnons rendez-vous samedi prochain dans Carrefour à partir de 20h. D'ici là, portez-vous bien. Donc jaa ngeen jëf, wasalaam.